Dit pourquoi pas un album Afromix, c'est-à-dire sortir ça le jour de la Korité et essayer d'accompagner encore une fois nos followers.
La suite maa def ni mu doon benn surprise.
Gis naa ni am xarit jafe woon na lool.
Xarit dafa jafe, surtout jamonoy léegi. Titre bi ki ma ko way nit la bu sori ci man, muy suma xarit. Xarit daal am ko moo gën nga ñàkk ko.
Man ci xarit laa gis ne def nañ ci benn maturité musique.
Baay Laay dama ko way suñu sang yu baax, ma tàmbale ko ci Seydina Limaamu, waaye nag ma fasante ci kóllëre ak ki nga xamante ni mooy Chérif Ousseynou Laye. Yàlla def mu jóge fi, teg ci mu wóllërante ak suma sëriñ Chérif Abdourahmane Fall ci laala.
Ku tudd Dakar tudd Lébu, waaye ku tudd Dakar tudd Limaamul Mahdiyu, muy morceau boo xam.
Le roi du mbalax, c'est-à-dire que je me limite au mbalax, c'est ça? Je suis pas tuuti ma bët noonu xanaa. Je suis le chanteur du peuple.
Waaw, jéggi na dayo.
Balak maram ay sax seen maama.
Way wi nuru turam, nuru boroom, génn neex ñëpp. Donc Baye Fallou moom nañ ko tuddee Baye Fallou rek, ñu bàyyi ko noonu, parce que su ma ciy wax duñ fi jóge, fii la ñuy fanaan. Parce que Sidi Fallou.
Alhamdulillahi lazi.
Baye Laay.